Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àlaa ku bir duuma leen nëbbul leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu waa nandite.com jàpp nañ leen. Yëgle kaay gi naan man ñii ñu mu doon bay doon nandite ay bay dudd ay .com ak yu kenn xamul. Yëgle kaay gi naan man ab groupe boo xamante ni groupe bu Telegram la, ay góor ak jigéen ñu bari loolu daal de daje. Yëgle kaay gi naan man di fa def loo xamante ni naka sudul noonu la ca groupe boobee. Yëgle kaay gi naan man lu ëpp 2000 nangam vidéo lan fa gis yu doy waar yoo xamante ni laa la wax ma nga fa. Yëgle kaay gi ne ay xale yu jigéen yoo xamante ni jaay seen bopp leen tax a jóg ca groupe boobu Telegram boobee. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la seen vidéo yu bon ya, administrateur ba leen koy envoyé, bu ko defee mu jox ko seen client yi, ñu jàpp ku ci ne ci ñoom, xool ka nga xamante ni moo la gënal. Yëgle kaay gi naan man une heure de temps 20 000, am na ci ñooñ sax dañuy dem ba àgg ci jël guddi gi lëm fexe ba siq xale yu jigéen yi fay 100 000. Yëgle kaay gi ne ñoom daal ci gàttal des doon jaay seen bopp. Yow ña ngay jàpp de. Yëgle kaay gi ne am nañu ñu ngooy kay. Yëgle kaay gi naan man ba nëgë ni nag am na ñoo xamante ne itam ñu ngi leen di wër ci mbir mi la fii réew mi askan sunu gaal. Am na loo xamante ne an ko fii tere moo li lu muy jëriñ. Ah waay waay, waxal wax ji, ñi dañ doon jaay seen bopp en ligne. Yëgle kaay gi ne ci jëmmi boppam laa la wax ngooy nañ leen 2148 vidéo yoon loolu lan fekk ca li nga xamante ni moo di ca groupe ba. Lépp yëgle kaay naan man am na sax ñu doon fay 10 000, wax nga fi 20 000, wax nga fi 100 000. Ñañ doon toppee wàllum blanchiment de capitaux. Yëgle kaay gi naan man nan dem maa nga ca li nga xamante ni moo di ca laas. Lan la mu ni ma Amadou Ba doomam ja ak ki nga xamante ni moo di sofóoram boobee, caution ci jëm boppam la ñu joxe. Kaay ma wax la ñëata la 550 millions ba noppi nag daal di am aw liberté dem ñibbi. Yëgle kaay gi naan man lii de la wax. Ana Bougar Diouf? Yëgle kaay gi naan man woo nan ko, déglu nan ko, waaye itam wàcc nan ko mu ñibbi ca këram. Yëgle kaay gi naan man à plus de 15 reprises mu répété même phrase laa la wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di policiers yi, moom Bougar Diouf mi lée. Abbas Fall di yëkkati ay kàddoom te naan fi mu toll nii tembe ci réew mi askan sunu gaal gi lee, protéger président de la République ci jëmi boppam nag mujj na nekk ab passe droit boo xamante ni pour insulter la ak saaga ak yu kenn xamul. Maître Bamba Cissé, Réew mi quotidien, borom équilibre nootu credo naan man yëkkati na ay kàddu ca kanamu député ye ca assemblée. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan nag man ci sama jëmi bopp laa la wax damay assumer que dëggal lan sama xaritoo ak Ousmane Sonko mi lee. Ma nga naan man dama koo bëgg di, waaye nag ak lu ma ko bëgg-bëgg teewul man mii maay ministre intérieur mboole seen sénégalais yi nga xamante ne ñoo ne ci réew meeg bitim réew. Lépp lu jëm ci wàllu manifestation fii ci réew mi askan sunu gaal gi lee, waaw, dinañ fexe ba bannir ku koy tere, duñu ko nangu. Ku bëgg manifester man nga manifester, wax sa xalaat, dem toogaat. Waay waay, ci kaw mu pacifique maa la wax li lee. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan itam duñu accepté te mukk nag li nga xamante ne moom moo di yalwaankat yi nga xamante ne ay étranger la ñu laa la wax nekk ci dëkk bi, foo wëlbatikoo ñu tàllal loxo loxo ba boo wattuwul sax di leen moytoo ko commaytu ko ba ni xës ci kaw nit mbaa nga ni xës ci kaw wata. Lii moom des na ci wax. Étranger yi ci réew mi ne ci dëkk bi di tàllal loxo ko yalwaan, den ko lijjanti ba mu ni koroj laa wax. Ana baykat yi laa wax, diggante li nga xamante ne moo di 2025 2026 bi la campagne agricole bi ci jëm boppam. Yéen baykat yi, ana ngeen fu ngeen ne? Déglu leen ma wax leen. Yëgle kaay gi naan man du yéena ni ci jëmi boppam laa la wax tàmbali ngeen a jaay prix gerte balaa leen di fàttali nguur ga wax na ko. Yëgle kaay gi naan man 305 francs CFA, le prix plancher fixé à 305 francs CFA. Yëgle kaay gi naan man lii de laa wax. Arène nationale, Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo ne jàppati nan ma ne ko nga ne mu ne ma ngoy nañu maa la ko wax 382 migrants yoo xamante ni dañoo nar na dem te nañu leen. Ay waay booy, régler leen, régler leen booy, te toog ci dëkk bi le. Buñ ko tënkee ci xelum nit doo nga wax ak yéen gone yi, waaye du ñi yéene leen faloon, du yéen gone yi yéen a bëggoon changement. Waa du changement am na, du ngeen toog neggani ko tuuti xaar, waaye lu ngeen yàkkamtee ka raj raj loo naan tukki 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 ba mu jaral leen ngeen di jël gaal gi. Te dëgg dëgg nag booy, régler leen baax na nag. Gaal amul bànkaas déedéet. Ma ne boo mënul ndox ak boo mënee ndox a ci yam ca digg géej moom boo fa nee na sax loo ay ay son loo ñàkk ay ay ndox yi day gën a métti ci yow. Régler leen booy. Le Point ak yëgle kay ne ci jooju la jamono ci jëm boppam xam nga ci luñ nekk guerre des mots des lieutenants Abbas Fall ak Bougar Diouf ci jëm boppam mayante wunu dara, tous rien nada. Bu Abbas di ŋàññ Bougar, kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati jagleel leen, Bougar taxaw temm te naan maa ngi sant tey gërëm engagement waa coalition Diomaye, te naan nag taxaw défendre président bi moom jaral na ma lu ne. Tribune yëgle kaay ne moom Abbas Fall ci jëm boppam laa la wax dem na ba yëkkati ay kàddu laa la wax di namañ njiitum réew mi. Nga ni ma yëgle kaay gi naan man dem na ba naan ndax Sénégal bii lan jaayoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi, quelle honte, ah gàcce, demal bul taxaw. Les Échos yëgle kaay ne xam nga Tahirou Sarr ci jëm boppam kañ lañ ko fas yéenee déglu? Yëgle kaay gi naan man àllarba bii ñu jëm, le 28 février 2025 lañ ko jàppoon. Yëgle kaay gi naan man première dégloom audition àllarba la, 9 mois lañ ko téye, placé ko sous mandat de dépôt boobaak ne gën a déglu wuñ ko. Mooy ak yëgle kaay ne ci jooju la jamono ci jëm boppam laa la wax Ousmane Sonko mi mayul dara, tous rien nada. Ka nga xamante ni moo di Mimi Touré, Sonko ne lâche pas Mimi, ah déedéet, mayu ko jàmm de. Rapport de IGE Sur le CESE toxal ñu dem lëndëm nga nekk ca commune Thiès Nord. Assane Sow yëgle kaay gi naan man mouvement rafetal yëkkati na ci ay kàddu te naan lii moom rafetul, des ko war a lijjanti mu jeex fi ci jëm boppam laa la wax. Maa la ko wax, ma nga woon ca kër Seyib Ndooy, waaw, di rencontré jigéen ñaak góor ña, mag ñaak ndaw ña, ngir xool ana lan mooy seen jafe-jafe. Yëgle kaay gi naan man di ak a jige askan. Mouvement rafetal kay ma ngay rafetal ay digganteem, di yaatali bànqaasam. Yëgle kaay gi naan man ba ca poñeen ndaw ñi ci jëm boppam nanu woy jàng dëggal te xam ne avenir u demee mooy jàng. Assane Sow kay ngay defaraatub toogaayam di jekkas ndi ko moom borom mouvement rafetal. Lii rafet na, neex nañu. Lii lan la? Point ak ci yëgle kaay sport ne Ismaïla Sarr day ñëwaat ci week-end gile. Nga ni wax ji foo ko jële li ngay wax? Réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan man CAN 2025 bu coach sub Crystal Palace ko xamle, ma nga naan Ismaïla Sarr dina bokk. Ëpp low lii neex na de. Waay waay, dëkk bu am gaz ak pétrole am na Coupe d'Afrique, bu ko amaatee day gën a neex. Record yëgle kaay ne gone yi seen yitte jëpp moo ñu indiwaat pot bi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Li sub Pape Thiaw bi kañ lañ ciy fas yéene jot? Yëgle kaay gi naan man ci alxames bi lee tey maa la wax li lee ci dëgg-dëgg nu ngi koy xaar. Maa la ko mbii mi suy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Ay waay, gone yi toog leen ci dëkk bi, bàyyi leen géej yi. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, da ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek, noonu laa koy waxeeti. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy déglu ak di ñu teewlu, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel, macha Allah, lees di rafetlu la. Kon nag bëgg nañ leen yéen ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaane leen. Waaw, di leen wax ni wax dëgg bëgg nañ de. Waaw, ko ma ne ko kontaan nañu daal, ma ne ko kontaan nanu. Ah waaw, bëgg nañ, waaw, bëgg nañ. Moom laa koy wax nii sax, kontaan bëgg nañ ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmmoo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Soppay groupe Tektal ak Jàmmoo la nu dalal ca Touba TV. Lii jar naa waxtaane. Waa sama waa ji Mor Sarr Ndiaye, gëj naa laa dégg, mbaa am nga jàmm? Maa ngi lay nuyu te di la bëggee, di la kontaane. Gàmmu xaali ga, gàmmu xaali ndar ndar géej joo jógul maay jógul, jàpp nan ko le 14 février la. Maa la wax lii te teel a jàpp baña te ndax ñu waajal ko. Waa ndar gépp nag ni ma dat pare nanu gàmmu ndar gi daal ngoog. Waaw kay, bëgg naa waa Jurbel, waa Cees, waa Tuuba, waa Gosaas, waa Pirum Ndëri. Ah waaye yow man bu ma bëggewul waa Pirum Ndëri ñu may bëggee nag. Ah yéen bàyyi ma waa Ndakaar, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Tamba. Waaye yow waa bitim réew ndeysaan ak nu ma bëgg waa bitim réew, Italiano, Espagne, Allemagne, États-Unis d'Amérique, moom boo limee doo ba. Bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jox ñëpp seen wàcc waaye di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun ñii di wax ngeen di nu déglu. Waaye wax dëgg yàlla nag, ab waxkat nag dooleem ka koy déglu la. Kon nag jaajëfal naa leen, kontaane naa leen. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmmoo, maa ngi lay nuyu sama waa ji, ndokkale, bëgg naa la, jox la sa wàcc waay. Kon nag ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Waaw, mën naa ne ay ca ay ca ay ca.
Sama yaay la, waaw, moom sama magu yaay la.
Waaw. Gannaaw bañu la ko jaalee, di la masaw, waaye tamit di bokk ak yow tiis bi, yan seede rek nga mën a joxe tey ci sa yaay ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko?
Ah, wax dëgg neex yàlla, mère bu baax la. Waaw, mère bu baax la. Su ma mësaan man nag nekkuma fii, sama kër papa laa nekk, mais su ma mësaan yennu fii nii, moom moo ma daan yóbbu ma ñibbi. Te fee mu dëkk na le, fee mu dëkkoon balaa mooy ñëw fii, maa daan jël si añam su ma wàccee, parce que maa ko gën a jege. Jamono ba muy jaay sax ay màdd ak daqaar yooyu noonu, man maa daan génnee bagage yi, di ko génnee di ko dugal, parce que boobu elu male fii la nekkoon ak Pokola. Balaa ñoo ñëw day sori, te man maa gën a jege. Su ma wàccee dama daan jóge école set jubal ci fii, jël añam yóbbu ko. Mu ma daan defal lu ne. Kër gi daan am combat sax, ma yor paas, may teexul daf may dollil di ma soññ, parce que man ak moom ñoo jege woon. Di ko wax na yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Métti na ma torop nag, mais kenn mun si dara, lépp yàlla la rek.
Naka nga yëgee génn àdduna sa yaay jooju?
Waaw, parce que man yëguma ko sax. Boo mu feebaree ñëw naa fi, mais démb laa tëdd bay waaj a xëy, sama yaay si boppam raxam woo ma ne ma fan nga nekk, ma ne ko maa ngi nii di waaj a xëy, mu ne ma wool Omar, Kumba dallu na. Ci laa tëbee nag jóg, ma xam ne nag instant bi yàlla rek a fi nekk. Mais instant boobu noonu sama xel yëpp mi ngi sama mag, mi ngi ci Pokola. Waaw, parce que nga dem faju ji, sunu yaay wàcc sa ginnaaw, day metti trop, te yow yaa ngi am si loo jóge. Waaw, di ko ñaanal rek, di xam ne àdduna moo demee nii, di soñu Pokola, Di ko wan ni ay bàjjanam ñu ngi fi, ay yaayam ñu ngi fi, ay raxam ñu ngi fi. Waaw, di ko ñaanal rek mu gën a góorgóorlu, bu ñëwee lépp lu ko war mu nekk si. Loolu kese waaw. Waaw, parce que su ma mësaan dugg si kër gi tak si buntam laay jubali. Su ma duggee nuyu ko, gëj naa la gis de, bàyyi nga ma, ma ne ko noo maa ngi fi fan yi liggéey bi la demoo Mbuur, ma ne ko noo ankay xanaa su ma amee jot rek. Ba pare daf ma daan woo di ma yedd naan ma xale yi ñoom ñëpp say raq lañ, ma ne ko waa samay raq lañ. Waaw, Pokola nag sa mag la, bépp wàll bu mu am danga see war a am, lu mu am ci làmb danga see war a am. Pokola Baay Faal la, alalam du ko boole kenn, mun naa ne lépp ci sama yaay Kumba la ko jëlee, parce que Kumba moom xamul lu dul partagé. Wax dëgg neex yàlla, boo xoolee taawam bële alaaji elu ay seexam yi ni ñaari seex yi jigéen ñi moom rek lañ xam. Moo tax dem ba mu ñëwee ñoom rek laa téye, parce que xam naa ne dineen am lu leen métti quoi, parce que jàppe wuñ ko seen maam, yaay leen ko jàppee, parce que li ñu xam ci moom xamuñu ko ci seen yaay, xamuñu ko ci seen papa. Comprendre nga? Di ko ñaanal rek yàlla na ko yàlla yërëm te xaaru ko àjjana, moom ñi ko fay fekk ak ña ko fay fekk. Ñun moom yàlla nañu yàlla yéexee rek, waaw, incha allah. Jikko yi ma gën mooy Kumba baax na ba pare yiw na. Vendredi rek ba may jóge géej romb naa ko fi jumaa sirif si xadara bi. Man bett dama sax pour man du mën a dem, parce que chaque vendredi, parce que feebar bi toll na foo xamante ne nii mënul woon dem. Mais bu ma ko gisee dama ne ah kon sant yàlla quoi, sant yàlla, xam naa mi ngi ñëw. Mais bu ma xëyee ñu wax ma ko après dama ne garaawul, mbiru yàlla la rek, parce que man ba ma ko gisee amoon naa yaakaar ni dina dellu si waat ci famille bi. Waaw, mais comme que yàlla moom bu soxlaa mbindeef mënu si dara. Waaw, mbindeef mënu si dara, da ngay toog xaar rek nangu lu yàlla dogal, ñu xam ne yàlla rek a fi nekk. Waaw, di nuyu waale sunu papa yi, di nuyu sama papa Souleymane, di nuyu Ama, di ñaanal Paate Balle fee mu nekk yàlla na ko fa yàlla génnee. Comprendre nga? Waaw, di ñaanal dëkkandoo yëpp, gis nañ ñun ñu taxawoo, gis nañ ñun taxawoo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen masaw nag. Waaw, ñu xam ne yàlla rek a fi nekk, ñu muñ ko incha allah. Waaw. Non, yàggul, à peu près une semaine, une semaine 3 jours la feebar. Waaw, la tëdd une semaine 3 jours. Waaw, mais nag dafa matal rek. Waaw, boo matalee moom, waaw, da ngay dem quoi. Waaw, dañuy sant yàlla rek, gën a sant yàlla. Waaw, parce que man loolu moom am na yoo xamante ni yow du yaa koy wax, parce que nit ki am na noo koy tàggee rek mun nga ko rey. Léegi comme que sunu kilifa yaa ngi fi naxanteñ moom boo wax ko ba dégg naa sax benn vocalam nee na métti na si xol nag, métti na si xol, mais garaawul, yàlla baax na. Comme que xam na ni yàlla baax na rek, kon yàlla am na leneen lu mu ko préparé lu dul lii nii. Aha, Pokola xale la, demagul fenn, am na lu des ci kanamam lu bari. Dañuy ñaan yàlla mu ñëw rek, su wéree ñu gën koo dimbali, mu gën a sàmm carrière am, gën koo yeggali. Waaye te jàpp magam bële elu borom kaala bële, xam ni moom mooy taaw, mu jox ko cëru taaw. Instant fi mu ne nii, waaw, à part ay ndijaayam, magam lay gis elu. Waaw, mooy kilifaam, mooy papaam, mooy yaayam, mooy maam, mooy bàjjanam. Waaw, bu bëggee am lu baax na ñëw rek topp ci ginnaaw magam elu ak Jacob ak Babacar. Waaw, parce que ñun kër gi kilifa lañ xam. Buñ jugee suñu papa Souleymane, ku si nekk daa am ku la mag. Waaw, da nga koy respecté. Waaw, ñun danoo dugg lal ay soose yor ñu, moo tax danoo xam sembreng sembreng keeba nii ma kuliya kana feeya ne na la soo yebul sa mag bul yeb magu jàmbur, te képp ku la mag da nga kaa war a jox cër. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay di masaw bu baax a baax.
Ñu bokk ñu. Amin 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 amin.
Kilifa dañu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Waaw, sant yàlla bu baax kay.
Tur bi naka la?
Man Mortala la.
Mortala, lan nga ci mère Kumba mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeku?
Waaw, kooku suñu yaay la. Waaw, suñu yaay la, suñu yaay ju baax sax. Waaw, bu njaboote kër gi yëpp. Waaw, kenn xamee ko xaaj ak seen, kenn xamee ko leneen ak leneen. Waaw, lu baax rek la ñu xam ci moom. Waaw, amuñu leneen lu ñu xam ci moom lu dul lu baax. Waaw, ñun nag moo doomam, ñoo doomam ñooy nekk. Waaw, ñoo koy ngemm, ñoo koy yóbbu, muy Pokola Baldé. Waaw, waaye taxaw nañu taxawu yaay, ñun ñi nekk ci ginnaawam. Waaw, loolu moom ñun dañ ko koy seedal te njaboote nañu. Tey jii fu mu toll nii dañoo wéet fu mu toll nii sax. Waaw, parce que li mu fi jógee moo tax ñu wéet. Waaye sant yàlla rek, suñu borom moom bu namee moom jaam moom bàyyi du xëccoo moom. Waaw, kon dañuy sant yàlla rek, di doole di sant. Waaw.
D'accord, tey boo ñu doon wax ay jikkoy mère Kumba wala ay qualité tey, lan lay doon?
Waaw, maire bi moom benn instant moom adduna bi yëpp dañ ko seedal. Waaw, démb dégg nga imaam bi li mu wax, musul tardé vendredi. Waaw, ku dem ba ràññee ko chaque Yoomal jumaa mu ñëw taxaw julli ba imaam bi ràññee ko, loolu rek doy na ndam. Waaw, rawatina nag xadara bi muy dem ci waa Kër Serif, ñoom tamit ñoo nañ taxawaay seedeel ko lu leer ci xadara yi muy def chaque jour ba bi muy mujjantee feebar sax muy def xadara. Waaw, kon loolu rek, loolu man njott naa ne moom egg na fa mu jëm. Waaw.
Naka ngeen yëgee ne rek mère bi daal dina wàññeeku?
Waaw, loolu moom dañ ñoo jëlee kaw parce que bëggoon nañ mu dund ba si kanam a kanam. Waaw, ñun ñaanoon nañu Yàlla mu dund ba si kanam a kanam. Waaw, tey jii nii ñëpp la bett. Waaw, mais bi dañ ñoo nax ba dem, waaye mënuñu si dara. Ndogalu suñu borom moom jaam mënu si dara. Waaw, loolu la quoi.
D'accord, tey ñu gis taxawaay bi nga xam ne waa Pikine taxawu nañ ko ak ki nga xam ne nag moom mooy Mère Coumba, ndax tey boo ne Mère Coumba ne yaayu mbër yi. Tey démb ñu gis ne mbëru Pikine génn nañ, mbëru Guédiawaye aussi, waa Parcelles ñëpp ñëw nañ pour teew li nga xam ne moom mooy kii bi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom dafa doon lu rafet. Waaw, parce que looloo lay wan ne maire bi dafa njaboote ñëpp. Waaw, maire bi amul xaaj ak seen. Waaw, mbër yëpp la boole njaboote. Waaw, parce que boo doonee kilifa da ngay njaboote ñëpp. Waaw, da ngay boole ñëpp. Waaw, amul kii fee la dëkk, amul kee fee la dëkk, amul kii de déedéet. Waaw, tey naqar bu amee ñoom ñëpp dañuy ñëw taxaw. Waaw, kon loolu moo lay wan ne maire bi dafa njaboote. Waaw, dafa njaboote. Xam nga loolu moom ku baax, ku Yàlla baaxal rek doo gudd fan nee nañ. Waaye ñun bëggoon nañ mu gudd fan ba si kanam ak kanam. Waaw, ñun moom instant nii fu mu toll nii ñun dañ koy ñaanal rek. Fi mu tëdd moom ñu fay fekk ñëpp, ñun jot nañ mooy àjjana fi ndaw si. Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan. Waaw, te ñaan yooyu noonu chaque jour ci la ñuy dëkk di ko ñaanal. Waaw.
D'accord, mais tey taxawaay bi nga xam ne Mère Coumba doon na ko taxawal ki nga xam ne mooy Pokola, est-ce que pare ngeen pour taxawal ko ki nga xam ne mooy Pokola Baldé?
Waaw, mais xam nga mère Coumba moom dafa doon, boo nee mère Coumba kooku moom mooy lépp. Waaw, kon tey jii nii ñun bu ñu demee ba manqué kooku rek, kon am na leen lu bëri loo xamante ni dina xaw a empêcher si ñun quoi. Waaye terewul tamit dañuy sant Yàlla. Waaw, parce que fii tamit am na fi ay magum yoo xamante ni ñu ngi fi, am na fi ay bàjjan, am na fi ay nijaay, am na ci ay mag, am na ci ay famille, am na ci ay xarit, am na ci ay doomu ndey, ñëpp dañ koy taxaw. Te Pikine bi yëpp wax dëgg Yàlla seen mobilisation bi man démb dama see kontaan trop. Waaw, parce que loolu rek la doomu aadama mënal doomu aadama. Waaw, nga nekk si naqar mu ñëw bokk ak yow, mu nga nekk si bànneex mu ñëw bokk ak yow. Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
D'accord, tey boo doon lancer message jëmale ko ci Pokola aussi, ndax li ko dal métti na dem.